Seer, ça va? Ci loo ne? Xam naa la de. Waa li ñu doon wax keroog, maa ngi ci xale bi. Amal benn problème. Yow, man ak yow xamante nañ, xamante nañ bu baax, yow man ak yow. Yii, premièrement, xale bi travail de maman am rek dafa mat. Waaw kuy nag, waaw, xamante nañ. Après rek yaa ma gën a xam. Numéro bi dinaa ko lijjanti ci lu neex foofu daan. Loolu laay def, na sa xol sedd. Ok, léegi léegi, d'accord. Kii xam nga ni dinaa lekk ci moom, jaay ko xale bii, def ci lu neex. Tabaski bii xama lijjanti ko ci ñeneen moromam. Lii laay def ci même réew tamit.
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Cool nii.
Ça va, nam naa la.
Alhamdulilah.
Tey
Moom naka tabaski bi nag?
Tabaski baa ngi nii, xam nga rek tey temps yi papa moom liggéeyam bi dafa xaw a taxaw.
Dégg mu naan temps yi papa liggéey dafa xaw a taxaw. Yow nii rek lañ lay bàyyi fidèle ba yàq. Wuy ma, mooy keroog sa photo bi nga demee woon plage.
Waa.
Bi nga ma envoyé woon noonu.
Waa.
Moom daal laay set sama benn xaritu tëye gis ko di ma bëgg a rey.
Nga ni ma lan?
Wóor na Yàlla, xale bu yor la def, ñëw rek lay def si doo damm ci loxo bi.
Kii ma doomu ndey nag foofu moom bul développé. Yow xam nga ni man am naa ba pare te papa laa bëgg.
Man xam naa loolu. Nit ku nekk am nga koo bëgg, mais tamit ki nga bëgg doo ko ñaan, foog nga am koy kii ci côté bi sax, yaa ma gën a xam.
Bul insister, man papa laa bëgg. Papa te papa bëggul yéen nii.
Loolu moom dëgg la, mais du ci xam dara. Yow tamit nante nga.
Bàyyi rek, man papa laa bëgg.
Man boo bëggee mun, boo demee ci moom mu di la jox ngay jënd, mu di la defaral yu baax. Boo ñëwee mën naa la ne man maa la ko jënd.
Doomu ndey. Ah, man daal su ma sañoon nga yem si kenn. Mbaraan bi baaxul de.
Kenn suñu jàmm looloo tegee instant bii nii.
Mbaraan bi daal baaxul. Boo amee sa kenn doo si tee nga nekk fi di mbaraan nii rek.
Waa kii du Moustapha. Eh, yow tamit.
Yow xàmmewu ma la, Mame Fatou.
Yaa ma gën a xàmmee.
Si loo nekk?
Ci loo ne?
Namm naa la.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Yow waxatu bu dajee gëstu la.
Yaa nekk nii.
Maa ngi nii.
Yaa ngi noonu, xale bu jigéen.
Ki sama xarit la.
Yaa ngi si jàmm?
Kii laa la doon wax.
Looy wax ni?
Moom la mi nii, gisoo ko?
Si loo nekk yow?
Côté kaw ba suuf.
Maa ngi nii.
Yaa nekk nii.
Maa nekk nii.
Di jongo ma.
Ah.
Mais man fii laa toog si digg bi.
Yow toog. Sama tailleur baa ngi naan. Ah kay nag.
Namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Xale bi laa la doon wax. Gis nga ko, travail de maman bu ne ci moom. Xale bu pare ngay am.
Day neex, kii day neex a ñawal sax.
Gis nga ko, mi ngi noonu.
Ak tabaski bi.
Waa.
Moom nga dagal ko lu nekk.
Maa la ko wax, jesneer bu ne muur.
Nga ni ma lan?
Maa la ko wax.
Ah, man bëgg naa
Li ma la doon wax mi ngi nii.
Si loo dox?
Doxuma si dara.
Yaa ngi doxal?
Maa ngi doxal.
Yaa ngi nawet sax?
Ah, maa ngi nii rek comme d'habitude.
Yow yaa def li.
Gis nga di ko xeeb.
Li nga def dafa rëy.
Daal maa ngi yow xamante ne xale baa ngi nii.
Yow dama lay da ngay jël, day jug léegi ma jëlal ko mesure ndax instant bi daanaka dama occupé quoi.
Ah, ak a gaaw.
Loolu moom dina ma neex.
Aw ma benn temps ak ñaw yi noonu.
Dafa gaaw, xale bi moo ko maa ko bëgg man.
Daa am ku ma doon jëlee di fii mesure sax, gisoo centimètre ni ma ko wekkee sama baat.
Gis naa nga wékkoo ko nii.
Billaay.
Di xëy di gën a
Am ay ñaw xew fan yii yëpp.
Ay yow kon de sonn nga.
Jugal léegi ma jëlal ko mesure.
Massa.
Ah, loolu
ko mesure.
Yow lan mooy sa couleur?
Mën naa la jàppal
Ma sama couleur rose la. Waa.
Te Mame Fatou, jëlal ma foofu.
Waaw, waxal yow.
Poitrine.
Poitrine.
81.
Waaw, 81. Ah, sama tailleur bi daal gaaw a ngi ci moom.
Jëlal ma taille.
Taille.
70.
70 taille. Ah, xale bi dafa fees.
Xoolal ma lii.
Ii fees.
105.
Yow xam nga ni kii du sa size la.
Jëlal ma lëngal taille basse.
Lëngër bi.
Non, 50 mën na gudd sax. Def ko 49 rek.
49, d'accord.
Longueur jupe bi.
Ñaata?
105.
105.
Jëlal ma épaule.
Épaule.
42.
42.
Manche bi def ko 25.
25.
Waaw.
Ok, kontaan nga?
Kontaan naa trop.
Laa la doon
Lu ma di nga kontaan de, est-ce que xam nga loolu?
Yaa wax lii.
Waaw.
Man bëgg naa yi
Yaa ngi soog a laal laalaake, jox ma sa numéro.
Ak changer sa contact ak moom.
Waaw, mais man damay rêve wala lan moo ma dal? Eh, yow la laa la waxoon sa caga bi.
Papa, doo taxaw ma
Eh, toogal, bugguma sa explication.
Non, non, li nga Papa.
Toogal laa la wax. Mais bi kii kan la?
Yow sëñ bi, boo egsee nga def nànk sax.
Kii Mame Fatou moo ma dugal si lii
Eh, du ma sa morom laa la waxuma ak yow, yaa ngi may dégg?
Def naa nga nuyoo nga ñëw
Eh, tëjal sa lamiñ bi laa la wax. Xam nga ma dama am lu may seet moo tax def ma si yow.
Yàlla bu ma kii de.
Yaa ngi may dégg?
Booy dañoo
Eh.
Non, kii du sama dara de, kii Mame Fatou.
Waxuma loolu, sa caga bi la laa la waxoon. Waxuma la bul fi ñëwaat.
Mesure dong la ma doon jëlal, du sama dara.
Mais mesure si mbedd bi.
Papa nag def événement baa ngi ñëw, mu tax mun dama.
Aw ma lu may wax ak yow si mbedd bi. Seen kër laa jëm, bu ma la fa jiitoo benn pas naa def si yow lu leer laa lay wax.
Papa,
Caga bu nga doon. Eh, bàyyi ma.
Liggéeyoo.
Bugguma sa explication.
Boo amee ku la dimbali di la jëndal jënd, doo sant. Amoo benn classe sa bopp cam.
Moom booy yi muy toog, booy mën a taxawal yi.
Liggéeyu liggéeyaan ñàkk Classe rek kii mu topp nii kii.
Booy yi nga xam ne xamuñu fu ñuy taxaw.
Na sa xol sedd, numéro moom di
Man maa ngi ñëw dem, après nga envoyé ma numéro.
Dinaa la ko seen léegi. Na sa xol sedd.
Instant bi dama am ay ñëw xëy yoo xamante Nga envoyé ma booy yi mën a taxawal yi muy toog.
Dinaa la ko seen léegi.
Leer naa sax.
Sama xol bi sax jeex na.